Et régler les problèmes pour que les enfants et les élèves puissent étudier dans de meilleures conditions. Xanaa di tàmbali ci sant Yàlla. Tey dama ñëw gont ñëw ci fii ci Jaxaay, benn quartier ci Dakar bu ngeen xam, ñëw fii ci kàdduk ak taxawaayu monsieur le président de la République ak monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, bi nga xam ne wax nañu ma ni naa ñëw fii pour gërëm le peuple sénégalais, pour sant le peuple sénégalais ci li nga xam ne bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wootee ni mu ngi woo askanu Sénégal ñu génn pour nettoyer réew mi, muy première journée de nettoiement bi ñu organisé. Peuple sénégalais bi yëpp génn na, parce que dafa ni bi mu toogee ci pouvoir bi, gouvernement bi mu bëgg a doxal dafa bëgg lépp lu ñuy def dootul nekk rek ñu bàyyeeku ñu ne gouvernement bee koy def. Aw askan mooy tabax réew, mooy changer réewam. Daf cee woo askan wi, askan wi wuyu si ko. Journée wu samedi premier bi mu njëkk a woote nettoiement, ñëpp génn, ñu defar ko ci ni mu gën a rafetee, muy engagement communautaire ak citoyen bii nga xam ni moom la woote. Te mu ni ma naa ci taxaw, ndax mbiru inondation, yàgg naa ko wax, du mbiru gouvernement kese, ndax inondation ci gox yi lay am, ci quartier yi, ci kër yi. Kon askan wi moo njëkk a war a génn pour ñu defar ko. Kon mu ngi leen di sant, di leen gërëm ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñëpp def nañ ko. Waaye mu ni ma bu ma ñëwee naa annoncé ni woote waat na ñaareelu journée bi, ñaareelu bis bi nga xam ne ci la ñuy defaat nettoiement bu Sénégal. Ñu ngi koy jàpp ci le 6 juillet bii ñu jëm, mooy samedi bii bi ci topp, le 6 juillet, pour que peuple sénégalais bi yëpp génnaat, ñu nettoyé waat dëkk bi, bale mbedd yi, génnee mbalit yi, caniveau yi ñu dugg ci nettoyé ko, curé ko. Lépp lu mu laaj ci matériel yu mag ak yu ndaw, mobiliser woon nañ ko, danañ ko yokk pour ñu ñëw jàppale askan wi ñu mën a def liggéey boobu. Nee na ma wax leen ni mu ngi leen ci am yaakaar bu baax ni li ñu defoon le premier dinañu def lu ëpp loolu le 6 bii ñu jëm. Mu ne ma wax leen ni gis na taxawaay bi nga xam ne am nañu ko ci, ndax région Sénégal yëpp gouverneurs yi dañu mobiliser wu indi communauté bi ñu ànd ak ñoom, mairie yi génn ànd ci, acteurs communautaires yi, société civile, citoyens nekk à la base, artistes yi ak musiciens yi, ñëpp jàppoon nañ ci. Nee na leen bii nañu ñëwaat ñu gën cee jàpp. Moo tax même artistes yi maa ngi leen di ñaan ñu jóg, bu ñu mënee def seen son yooyu ñuy wax ay single pour accompagner peuple bi, maa ngi leen di ñaan ñu def ko. Sportif yi nga xam ni bu ñu waxee ñu déggal leen, mu di ASC yi, mu di beneen communauté yi nga xam ni tout le mouvement sportif, maa ngi leen di woo ñoom itam ñu yëkkati seen kàddu, def appel bi pour le 6 nga xam ne dañuy topp ci ginnaaw président de la République. Ay sketch sax, artistes yi, théâtre yi, bu ñu ko mënee def nañ ko def. Ñi nga xam ne ñu ngi ci football wala ci lutte wala beneen discipline sportive, képp koo xam ne boo wootee sénégalais yi dégg la, na nga def appel bi aussi pour communauté bi génn, ba ci influenceurs yi ci réseaux sociaux yi. Ba ci ñaan na aussi, wax na ma ni d'ailleurs dès suba incha Allah dinaa recevoir ay sportifs, dinaa recevoir ay artistes, waaye dinaa bind religieux yi, muy ligu imam yëpp ak association yi, waa église dinañ leen bind, ak ñëpp ñoo xam ne bu ñu waxee sénégalais yi dégg leen, pour que ñoom itam ñu topp ci appelu président bi ñu woote ngir le 6 sénégalais yi génn pour ñu nettoyer, ñu curewaat, ñu defaat loo xam ne lii mooy gën sax, gën a baax, gën a set ak gën a yaatu li nga xam ne def nañ ko dernièrement. Fii ñu ñëw nag muy quartier bii di Jaxaay, dafay quartier bu am solo. Li ma fi gis lu jéggi dayoo la. May masawu bu baax waa quartier bii, ndax xëy na ñu ngi dund loo xam ne ñu bëri nga koy dund ci réew mi, waaye fii dañu koy dund noor ak nawet. Mooy ay canalisation yoo xam ne amul, mooy nappe phréatique boo xam ne boo gasoon 50 centimètres da ngay jot ci ndox mi. Mu tax ba seen fosse septique yi day fees tout le temps, di ball di génn ci mbedd mi, te day topp yoon yi di dem dëkk bi munoo fee nekk. Moo tax ñu xam ni il fallait que ñu ñëw jàppale leen. Bi ñu fi ñëwee, indi nañ fi ay matériel, ay camion, indi nañ fi ay surtout yooyu di pelle mécanique yi pour génnee ay tranchées, ndox mi mën cee jaar dem. Waaye xam nañu ni loolu doyul, loolu ay solution d'urgence la. Dañu bëgg avant ñu yegg ci nawet bi ñu jàppale leen ci loolu pour wàññi jafe-jafe bi. Waaye travaux yi nga xam ne ci la ñu bëgg def, incha Allah bu nawet bi jeexee ci la ñuy doog a ñëw mu ay canalisation yu normaux yoo xam ne yi dinañ ko tabax pour que mu nekk un assainissement durable et définitif bu ñuy def ci quartier bi, def ko aussi feneen. Kon ñuy wax ni vraiment fii ñu jëm, président am na yaakaar ni sénégalais yi dinañu génn pour defaat lu baax loo xam ne lii mooy gën sax li fi nekkoon. Loolu nag daf may permettre ma wax ni lii ñu def dafa am ñoo xam ni distingué wu nañ ci. Dañ ci gis ay sénégalais yoo xam ni dañu ci def lu yéem nit ñi ci seen taxawaay ci citoyenneté, ndaxte dañu gis fii ci Dakar benn jeune boo xam ni bi ñu nekkee ñoom ci seen gox di curer caniveau yi, di ko nettoyer, seen matériel dafa manqué woon, amuñu lu ñu ko defee, te fam jafe-jafe yi nekk ak mbalit mi boucher caniveau yi, pelle yi jotuñu ko.
Moom moo dugg ci biir canalisation bi, dem génnee ko ak loxoom. Sénégalais gis ko, ñu def ko vidéo. Vidéo boobu nag, bi ñu ko wesaaree, ma jot ci, ma instruire samay service ni leen nañu fexe ba seetali ma xale boobu, ñu seetal ma kan la, ñu génnee ko, won ko Sénégalais yi ni lii mooy engagement citoyen, mooy patriotisme. Moo tax directeur général bu ONAS, ma ko ciy félicité, mook ay service am, ñoom ñoo fexe ba dem xam fi mu dëkk, ñu indil ma ko, génnee ko. Ma ne tey dinaa ñëw won ko Sénégalais yi ni kii tey mooy suñu champion ci journée le premier bi nga xam ne jàll na. Pour dinañ ko jox récompense. Récompense bi mooy non seulement kii drapeau la ñu war a yëkkati jox ko, waaye danañ ko jox matériel boo xam ne dina ko permettre dootul dem ak loxoom di ko def, waaye ñamu àndal dinañu jël matériel boobu ñu koy mën a def. Ñu defal ko ay outils de protection, ñu joxe ko exemple ci bu ni bu ñu sañoon Sénégalais bu nekk li mu ko jaral moom pour réew mi set, dana ko jaral bépp Sénégalais pour réew mi set, réew mi jag. Loolu mooy li nga xam ne moom la ma président wax ni naa leen ñëw wax ko pour wax leen ni le 6 juillet bii ñu jëm mooy deuxième journée nationale de nettoiement. Bu ñu jógee ci le 6 juillet, pour won leen ni mbir mi daf ko soxal lool te bëggul mu jeex mukk ba abadan, dafa bëgg saa su ne Sénégalais yi ñuy génn di defal réew mi, pour xam ne du président mooy defar réew, du premier ministre moo koy defar, du gouvernement moo koy defar réew, askan wa fa nekk ñoo koy defar. Nee na bu ñu jógee ci le 6 juillet, mois d'août jàpp na date bi déjà pour beneen journée de nettoiement bu ñuy def. Nee na ministère de l'environnement mooy gérer boobu, ngir dafa bëgg ñu jëmbat ay garab fépp gannaaw boo xamee ni nettoyé nañ ba noppi. Bu ñu demee septembre, comme dañuy nekk ci temps wu nawetaan ak yooyu, nee na dafa bëgg ministre de la jeunesse et des sports mooy génne tout le mouvement sportif, bu ñu footballé wala ñu def affaire u nawetaan, waaye ñu génn itam nettoyer dëkk bi. Bu ñu demee mois d' octobre, nga xam ni ouverture des classes la, dafa bëgg ñu ne ministère boo xam ne bii mooy ministère de l' éducation nationale moom mooy génn, parce que ouverture la, ñu defar école yi, defar lycée yi, nettoyer waale quartier yi ak dëkk bi. Bu ñu demee novembre, éducation nationale ak enseignement supérieur àndaat, parce que si ouverture université yi lay doon ak yooyu ñu defaraat. Bu ñu demee ba décembre, urbanisme ak habitat moom itam mu jël le relais. Nga xam ne fii ba décembre, weer wu nekk président de la république planifié na ban ministère mooy génn, lan mooy doon thème bi ak lan la koy defee. Léegi bëgg nañu sax bu nekkee samedi bi ñuy def nettoiement bi, waaye mu nekk ay journée citoyenne. Loolu équipe yi proposé nañ ma ko ba ñu ngi ci liggéey pour que bu ñu koy nettoyer quartier bi mu mën a amaale ay consultation médicale, nga xam ni ñi nga xam ne ay médecins lañu te dëkk ci gox yi, ñu ñëw may askan wi. Loolu muy seen contribution citoyenne. Bu fekkee dafa am ñoo xam ne ñi am nañu beneen contribution bu ñu mën a indi, mag ñi nga xam ne dañu war a mën a def ay randonnée pédestre ngir seen wér-gu-yaram, ñoom itam ñu ñëw def ko. Muy ay journée weer wu nekk woo xam ne citoyenneté lañ koy jagleel, ngir ñu xiir ci suñuy doom, xale yi màgg ci citoyenneté, màgg ci patriotisme, ngir ñu bëgg seen réew, pour que Sénégal mu nekk réew moo xam ne mii ni ñu defee transformation mois bii ñu jógee ci élection yi, ba askan wi àdduna foogoon ni réew mi dina màbb, askanu Sénégal jóg ak responsabilité, def démocratie, changer pouvoir bi ci jàmm, ñu xëy ñëpp liggéeyi. Dafa bëgg boobu exemple ñu wone ko ci suñu taxawaay, ci suñu propreté dëkk bi ak ci suñu discipline ak suñu citoyenneté. Donc foofu laa bëgg a tënke wax ji. Ma bëgg a indi kii nga xam ni mooy Cheikh Mbacké. Waaw, ñu ngi may wax ni ma wax tuuti ci lycée plan Jaxaay bi, ndax bi ma wàccee léegi ci Jaxaay, ci lycée boobu laa tàmbalee. Lycée bi ñoo ma dalal, ma xool ko, visité ko, ma rafetlu bu baax li ma gis ci biir, ndaxte wax nañ ma ni ay at ci ginnaaw lycée boobu daana am ay jafe-jafe ci ndox, ndax fii rek quartier bi xam ngeen ni nappe bi dafa kowe, boo ko booleeg ndoxu taw yi te ak mur bi, ndox mi dafa daan taaju ba xale yi du ñu mës a mën a jàng au mois d' octobre di ubbi comme ñeneen ñi. Waaye bi fi direction wu prévention des inondations ñëwee ak ñi mu àndal, ñu def ay ouvrage ci biir lycée bi, tabax fa ay dal, def fa ay pompage, ba nga xam ne bu ndox mi ñëwee danañ ko mën a génnee mu dem. Yombal na ak ñoŋal na tuuti jafe-jafe ya ngi doon am. Ba léegi lycée bi hors d'eau la nekk. Mois d' octobre dañuy mën a commencer seenum njàng comme yeneen lycée yi. Ma rafetlu loolu, féliciter leen ci, encourager leen ci. Waaye may wax itam direction bi, censeur bi wax nañu ko, waaye parents d'élèves yi ni leen dégg naa itam seen tawat. Tawat bi mooy lycée bi naam dootul am ndox ci ouverture, ndax ndox mi dina dem, waaye tilim bi ciy nekk ak ñax mi tax na dafa nekk ay jafe-jafe, ndax dafa ne am suuf. Dañu bëgg ñu defal leen ko pavage. Dégg naa ni conseil départemental bu Kër Massar jëloon na engagement ni dina def pavage bi.
Lycée bi nag yàkkamti nañ ko. May ñaan le conseil départemental, léegi man maay defal plaidoyer lycée bi ngir conseil bi ñëw def ko. Waaye yokk naa ci nii dinaa fexe aussi jokkoo ak ñi nga xam ne mooy direction du cadre de vie, ndax ñoom itam léeg-léeg dana am lu mel noonu ñu koy defal ay pavage ci yenn école ak i quartier. Danaa fexe ñu ànd ak conseil départemental, dinañ ko topp ñun ñi di ko saytu pour que incha Allah bu nawet bi jeexee ba ñu génn ko, ba bu ñu leen di defaraatal ay travaux, loolu bokk ci nga xam ne nii dina leen dimbali ba lycée bi gën a set, dootul am benn suuf, dootul am ñax, te xale yi dinañu nekk dans de meilleures conditions d'études. Donc loolu mooy li nga xam ne moom laa bëggoon wax si fii ci Jaxaay. Ma leen di wax honneur bi nga xam ni président defal na leen ko ci reconnaître jafe-jafe yi ngeen am fii ci quartier bi, te ma ñëw xool si ko pour moo ko kenn nettali, parce que fan yi yëpp maa ngi jot ay vidéo yu jóge fii di ñëw, ñu may won li xew ci Jaxaay. Ma ñëw tey pour xoolal sama bopp. Man ngeen nangu ni nag gis naa li ngeen ma doon yónnee ci ay vidéo, gisal naa ko sama bopp. Danaa continuer bu lii jeexee gën a dugg ci quartier bi, gën a gis li ngeen wax muy seen ay jafe-jafe. May féliciter ñi nga xam ne mooy Focus Inondation, Zéro Inondation. Ay kuréel la yoo xam ne ñu ngi fii ci quartier bi, ay citoyen lañu, kenn fayu leen dara, ñooy jël ci seen poche ak seen doole ngir xettali waa quartier bi, organiser nit ñi, def seen ay gilet. Bis bu ne ma gis leen ñu def ay liggéey, yónnee ma ay vidéo. Maa ngi koy rafetlu, du leen encourager, di leen wax ni dinañ leen yokk jàppale. May remercier tamit di féliciter ñi nga xam ni mooy 12e Gaynde. 12e Gaynde mouvement sportif la buy accompagner équipe nationale. Fu gaynde yi dem ñoo nga fa, waaye ñoom jàpp nañu ne bépp ministre de la République bu taxawal askanu Sénégal, yooyu itam gaynde nga. Bi ma leen ko waxee ni dama bëgg a ñëw fii te damay taxawal askan wi, ñu ñëw ak seeni drapeau pour ñëw accompagner ma, te wax nañu ni lépp lu ñuy def dinañ ci dugal seen loxo pour jàppale ñu. Ma leen di sant, di leen gërëm, di leen wax man itam ni ubbil naa leen bunt yi, danaa leen recevoir comme ni nga xamee ni danaa ko recevoir incha Allah suba. Mouvement associatif bu Sénégal dina ñëw suma bureau, ma waxtaan ak ñoom. Dinaa recevoir ay kuréelu artiste suba incha Allah pour waxtaan ak ñoom, ñoom itam ñu jàpp ci journée bi, defal ñu ay single, defal ñu ay vidéo ak ay appel, mooy porteur yi nga xam ne bu ñu waxee nit ñi dégg leen. Waaye may ñaan képp koo xam ne boo waxee sénégalais dégg la, nga def appel yow itam, topp ci baatu président de la République ngir askan wi xam ne journée bi journée am la. Dëkk bi bu setee defaluñ ko kenn ku dul ñun, quartier bi bu baaxee defaluñ ko kenn ku dul ñun, te réew mi bu baaxee suñu réew moo baax. Ma leen di sant, di leen gërëm, di bëgg nag léegi devant le peuple sénégalais, devant le monde entier, ñu reconnaître Cheikh Mbacké. Cheikh ci ma bëgg peuple sénégalais ngeen xàmmee kii di Cheikh. Am na ñu ko jot a xàmmee ci yéen, waaye xëy na sax bi ngeen di gis vidéo yi ku yombul woon ngeen xàmmee ko ndax condition yi mu meloon. Ndax man jotoon naa vidéo bi, comme par hasard dañ ko doon circuler, ma gis ko, yéemu woon ci loolu mu doon def en tant que jeune sénégalais, dugg ci ay caniveau, dugg ak ay loxoom di déboucher, di génnee, parce que ay pelle jotu fa woon. Ba ma ko gisee laa wax équipe yi nañ ma ko won. Kii mooy Cheikh Mbacké, ma koy présenter le peuple. Ma lay wax ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, ak le premier ministre Ousmane Sonko, ci turu peuple sénégalais yëpp, reconnaître nañu sa courage, reconnaître nañ sa njàmbaarte, reconnaître nañu sa patriotisme ak sa esprit citoyen. Ñu ngi bëgg képp ku ko gis ngay xale di ndaw nga jël exemple ci moom. Royuwaay la, kii modèle la. Modèle du rek nga yor charge publique wala ngay ministre. Kii gën a mën a dimbali réewam soxlawul nga am ndomba tànk. Kii dimbali na Sénégal te amul ndomba tànk. Dañu bëgg ñëpp jël exemple ci yow. Kon moo tax ñu bëgg jox la ay moyens yoo xam ne yii dina la protéger. Am na imperméable, am na ay gants, am na casque, am na ay bottes. Lépp loo xam ni gant la, masque, casque bi, ay mbiru sécurité yoo xam ne di nga ci mën a protéger sa bopp. Waaye dinañu wut aussi ay moyens yoo xam ni mu di brouette yi, mu di râteau yi, mu di pelle yi, comme ça nga yóbbuwaat ko sa gox, nga jox ko sa communauté, nga ni leen lii yow yaa leen ko indil. Ñu gis résultat wu sa engagement li mu indil gox bi, ndax boo ñëwee indi leen ay brouette ak ay râteau ak ay yeneen i outil matériel, dinañu gis ni sa bravoure loolu moo ko indil seen gox. Kon boo demee nga nuyul ma leen ñoom ñëpp, nga remercier leen, nga féliciter leen, nga ne leen lii ma la jox, nañu jàpp ni c'est le président Bassirou Diomaye Faye moo la ko jox ak le premier ministre Ousmane Sonko et tout le gouvernement et le peuple sénégalais. Ñoo ngi lay sant di la gërëm. On va garder le contact, danañu gisewaat incha Allah.
Te lépp looy nekk itam, ñun ñu yëg ko. Jàppal ni à partir de maintenant déclaré nañu le champion de la lutte contre les inondations et champion national du nettoiement. Et weer wu nekk dañu nañu distinguer aussi gox boo xam ne bii moo gën a liggéey, commune bi gën a set wala département bi gën a set wala acteurs yi gën a liggéey. Danañu leen saytu, ñu jox leen ay trophée, distinguer leen. Waaye bu njëkk bi moom, yow yaay le champion national du nettoiement. Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay féliciter bu baax, di la encourager. Merci beaucoup, jërëjëf.
Merci beaucoup. Waaw, sonn nga de.